Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Idrissa Gana Gueye, gannaaw bi nga xamee ne kat kayiti xibaar yi biraloon nañu ne Galatasaray bokk na ci club bi nga xam ne dañu ko bëgg ba defoon li nga xamante ni mooy offre bu toll ci 5 million ngir ñii di Paris Saint-Germain dal di leen koy jaay. Kayiti xibaar yi biral nañu ne Paris Saint-Germain rejeté nañu li nga xamante ni mooy offre Galatasaray boobu la, dañu koo xeeb. 5 millions yi dañ koo xeeb. Paris mu ngi laaj lu toll ci 12 millions d'euros lu mu néew néew ngir bàyyi Idrissa Gana Gueye, ndax moom dese na benn ati contrat di ak club boobule, waa tekkiwul na ñoom dañu koy wanteer. Lu mu néew néew daal 12 millions moom la ñuy xaar ci mbiram ngir war ko mën a bàyyi. Mais 5 millions yi nga xam ne Galatasaray moom la ñu tegoon ci taabal ji, Paris bañ nañu ko, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Pape Abou Cissé, moom tey jii buteur la ak clubam boobu nga xamante ni mooy Olympiakos. Tey jii ñoom ñu ngi doon joué seen ñaareelu match ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi. Démb rek footballoon nañu. Xam ngeen mbirum pré-saison ni muy doxee, léeg-léeg nga gis sax équipe boo xam ne day football ñaari yoon ci benn bés. Ñoom démb lañ footballoon, tey jii ñu footballaat. Démb dañoo football, ñu dóor leen 2-0. Tey jii ñoom ñu dal di football, dal di dóor 2 buts à 1. Ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé, moom buteur la ci match boobu. Voilà, ñoom Olympiakos ñoo dal di dóor Düsseldorf, de benn club bu allemand, 2 bal ci 1. Kon boobu mooy ñaareelu match boo xam ne ñoom am nañ ko. Pape Abou Cissé démb remplaçant la woon, tey ji dafa dal di titulaire, dal di marqué benn bal ci jogante googule. Ci mbirum Pape Abou Cissé moomule sax, kayiti xibaar yi biral nañu ne jamono bi ñi nga xamante ne ñoo di Lille gël nañu dëgëral li nga xamante ne mooy seen bëgg-bëgg ci moom, gannaaw boo xamante ne kat seen défenseur bi jaay nañ ko ñii di waa Newcastle United, muy Botman. Botman dal dinañ ko jaay Newcastle United. Jamono bi ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé mile moom la ñu jox një ngir jëm a defi pexe ndax complète li nga xamante ne moo aju ci transfert am. 10 million daal jamono bi ñu ngi koy xaar ci transfert Pape Abou Cissé, mu war a jóge Olympiakos ngir war a mën a signer pour ñii di waa Lille, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Chérif Ndiaye moom dafa dal di marqué tey ji ñetteeli balam ak clubam boobu nga xamante ne mooy Shanghai Shenhua. Kon Chérif Ndiaye ci ñeent match yoo xam ne football na ko ci club boobule, dal dinay marqué ñetti bal. Loolu nag nekk mbir moo xam ne, dégg nga maam, am na solo lool, ndax même bi mu signé foofu ak léegi sax yàggul, ci mois d'avril bi la fa dal di signé. Ñoom seeni saison bi mu ngi soog a tàmbali foofu la ci Chine. Voilà, Chérif Ndiaye ñeent match képp la ci football agum, ñeent match yi mu marqué ñetti bal. Tey ji bii bu rëy la dugal, benn, dégg nga maam, reprise acrobatique moom la dal di dugal, moom ki nga xamante ne mooy Chérif Ndiaye, nekkoon ci Turquie ak club boobu nga xamante ne mooy Göztepe. Tey jii nag mu daal di marqué bii bu rëy ak clubam boobu nga xamante ne mooy Shanghai ca Chine. Ki nga xamante ni nag mooy ñoom Ibrahima Niane, ñoom ki nga xamante ni mooy Cheikh Sabaly, voilà, foofu la ca Lille, ñoom Pape Ndiaga Yade dal dinañu tàmbali ñoom itam li nga xamante ne mooy seen pré-saison ak club boobu nga xamante ne mooy FC Metz. Jamono bi mën nañu wax ne joueurs yu bari yu demoon vacances, jamono bi jeexal nañu seen vacances. Ñenn ci ñoom bokk, ñi bari ci ñoom jamono bi tàmbal nañu li nga xamante ne mooy entraînement yi ngir war a mën a waajal li nga xamante ne mooy match de préparation ci bés yu ñu dëkkmal. Kon ñoom Ibrahima Niane ngeen di seen noonu ak Pape Ndiaga Yade. Voilà, bu ngeen xoolee na am na ñeneen ñoo xamante ni ñoom feeñ ci image yi, waaye ñu ngi woon ci tàggatu yi. Bokk na ci ki nga xamante ne mooy Lamine Gueye bi nga xam ne ni ki daaw dañu ko able woon fële nga xamante ne, dégg nga, mooy ca Paris FC. Moom itam mu ngi entraîné ak club boobu nga xamante ne jamono bi mooy FC Metz. Xam ngeen ne ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr moom jamono bi joueur ñi di waa Tottenham la. Kon moom xëy na duñu ko gis ci li nga xamante ne mooy groupe Metz boobu, waaye dañu koy séntu fële nga xamante ni mooy ca Tottenham. Ki nga xamante ni nag mooy Hakim Ziyech, kayiti xibaar yi biral nañu ne moom jamono bi, gannaaw ñi nga xamante ñoo di AC Milan, am na yeneen i club yoo xam ne bëgg nañu ko. Bokk na ci Olympique de Marseille, bëgg na ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech bi nga xamante ni Chelsea ñu ngi defi pexe ngir jaay ko, ak AS Roma bu José Mourinho, ñoom itam bëgg nañu ko, ak Olympique Lyonnais, ñoom it bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech. Kon jamono bi suñuy xool, ñeent club a ngi taxaw yoo xam ne bu nekk ci ñoom pare na ngir signé ki nga xamante ne mooy Ziyech, nekk foofu la ca, dégg nga maam, Chelsea Football Club. Cristiano Ronaldo moom itam, kay di xibaar yaa ngi biral ne jamono bi ki nga xamante ne mooy agent dafa amoon li nga xamante ne mooy am ndaje digganteem ak ki nga xamante ne mooy Todd Boehly bi nga xamante ne jamono bi mooy njiitu Chelsea Football Club bu yees bi. Am na waxtaan boo xam ne dox na seen diggante. Buñ sukkas na ko nag, yenn ci kay di xibaar yi ñu ngi xam le ne Chelsea jamono bi pexe yi nga xam ne ci la ñu nekk mooy signé ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo bi nga xam ne ñu ngi laam-laame ak départ am foofu la ca Manchester United. Donte ne am na yeneen ci kay di xibaar yi biral ne Manchester United ñoom bëgg nañu Cristiano Ronaldo dal di des, waaye ku ne xam na ne Cristiano Ronaldo dina bëgg jouer li nga xamante ne mooy Ligue des Champions, ba waraloon sax ñu ko doon annoncé ci club bu mel ne Bayern Munich. Waaye Bayern ñoom nee nañu amul ñu intérêt ci moom, maanaam ba offrir nañ leen ko, waaye ñoom nee nañ duñu ko signé. Jamono bi nag Chelsea mooy club bi nga xam ne moom la kay di xibaar di bind ci ne jamono bi moom la, dégg nga maam, agent di wax ak ñoom, muy agent Cristiano Ronaldo, ñu gën ko xam ci Jorge Mendes. Ki.
Nga xamante ne mooy Jules Koundé. Jules Koundé di défenseur bu FC Séville, di défenseur bu xarañ boo xam ne club yu bari sax dañu ko bëgg. Kay di xibaar yi biral nañu ne jamono bi mën nañoo wax ne daanaka Barcelone mooy club boo xam ne moo gën a am taxawaay ngir signé ko, ndax ki nga xamante ne mooy Jules Koundé sax am na yenn ci kayiti xibaar yi xam ne moom dafa informé Barça, xamal leen ne moom ñoom lay xaar ngir war leen mën a signal. Chelsea Football Club nag jamono bi kayiti xibaar yi biral nañu ne li nga xamante ne ci la ñu gën a jublu mooy mbirum défenseur u Juventus boobu nga xamante ne mooy De Ligt, ndax kan mbirum ki nga xamante ni mooy, dégg nga maam, Jules Koundé géej nañ ci wax. Voilà, am gëj na am daal lu ci bees, xëy na nag njëgu cher gi moo tax, waaye fële it dee dara yomb fa de. Moo tax kayiti xibaar yi biral nañu ne jamono bi Barcelone daal mooy club bi nga xam ne jamono bi moo ëpp yaakaar ngir signé ki nga xamante ni mooy, dégg nga, Jules Koundé. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Xavi Simons, nekk joueur Paris Saint-Germain, kayiti xibaar yi biral nañu ne kat moom jamono bi déggoo am na ci diggante Paris Saint-Germain ngir prolonger contrat ba. Mbir moomu jàpp nañu ne fi mu ne nii daanaka accord am na seen diggante. Li Paris bëgg mooy prolonger ko ba noppi dal di koy able fële nga xamante ne mooy ca PSV Eindhoven nekk ca Hollande. Xam nga ne ki nga xamante ne mooy Xavi Simons dafa waxoon ne du prolonger, dafa bëgg a génn club boobu. Mujj gi nag waxtaan nañu ba déggoo. Jamono bi mën nañu wax ne li des ci prolongation boobu bareetul, waaye bu ñu ko prolonger ba noppi daal dañu koy able fële nga xamante ne mooy ca Hollande, ba ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Gareth Bale, Gareth Bale nag kayiti xibaar yi dañoo biral ne moom dafay dem signer fële nga xamante ne mooy ca, dégg nga maam, Amérique, ca MLS bi muy Major League Soccer, ci club bi nga xamante ne moom la ñuy wax Los Angeles. Los Angeles ñoo dal di signer ki nga xamante ni mooy Gareth Bale. Los Angeles FC mooy club ki nga xamante ne mooy Chiellini, voilà, Giorgio Chiellini foofu la daal di signé, ak ki nga xamante ne mooy Carlos Vela, moom itam foofu la nekk. Moo tax ki nga xamante ne mooy Bale da leen di fekk ji. Contrat benn at nag la signé. Buñ sukkandikoo ci kayit di xibaar yi, am na option it ngir yokk yeneen 2 at wala at ak 6 weer, muy 18 mois, buñ sukkandikoo ci kayit xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy James Rodriguez, nekkoon joueur Everton bi nga xamante ne nii ki daaw rek dafa dal di woon jógee foofu la dem ci club bu ñuy wax Al Rayyan nekk fële ci dëkki naari. Kayiti xibaar yi biral nañu ne kat jamono bi moom it takk nay bagaasam ngir jógee foofule. Moom kii di James Rodriguez dellu si waat Europe rek la gis ci jamono yi. Ba tax na ñi nga xamante ñu di Al Rayyan googu ñoom itam yebu nañu ci jaay ko. Moom nag 15 match képp la fa joué, 15 match, marqué na nag lu toll ci 5 buts, waaye daal dafa bëgg dellu si waat Europe. Kayiti xibaar yi biral nañu ne ñii di Al Rayyan dañ ko bëggoon a jaay benn club ba ñuy wax, dégg nga maam, Botafogo, ba jibu woon sax ci xaalis bu toll ci 5,6 millions de dollars, waaye nag dañoo mujjee, dégg nga maam, transfert bu mujj sotti, ndax kii di James bëggul a dem foofule. Moom jamono bi li nga xam ne moom la bëgg mooy dellu si waat ci Europe jamono bi. Looloo tax ba kii di xibaar yi biral nañu ne foofu mooy fi nga xamante ne fi la mbir mi toll. Dafa dematul Botafogo, waaye daal dellu si waat ci Europe mooy li nga xamante ne moom la ñu gën a séentu, gannaaw boo xamante ne 9 weer képp la def ci club boobu.